D'accord, mbokku internet Keur Massar.info, ñu ngi leen di ziar. Te nag ñu ngi fii si foyer des jeunes de Keur Massar bi nga xamante ne moom la ñu woowee Team Diao Taekwondo Club bu Keur Massar, waxtaan si ak waa salle bi ak maître bi. Ñëwoon fii tey defal leen fi benn reportage bu ndaw pour présenter leen salle bi. Mu ngeen defal présentation bu ndaw salle bi, wax ñu création salle bi kañ la.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di profiter ci occasion bi di leen baalu àq ci weer bi ñu jógee ko. Waaw, bon, salle bi dinaa sawar lool pour tontu ci maanaam palmarèsu salle bi. Donc salle bi ñu ngi ko créé en 1999 dañ ko créé. Donc biñ ko créé 99 ak ku ñuy wax maître Chérif Diao, moom mooy kilifa gi. Biñ ko créé ñu dem 99, 2000, bon, ba 2001 ci la ñu dugal affiliation club bi mu nekk en règle ci fédération bi. Voilà, fii ci Kër Massar depuis booba léegi club bi mu ngi fonctionner waaw.
Mu nga wax club bi, effectif bi, ñaata membre ñoo fi nekk ak yan catégorie ngay ñoo fi entraîné?
Waaw, bon, club bi li fi nekk ci effectif actuellement ni may wax ak yow nii, ñu ngi ci plus de 100 et quelques membres yoo xamante ne nii ñu ngi ci club bi. Waaw, donc bu ñu ñëwee ci côté catégorie yi, donc am nañu fi ay senior, am nañu fi junior, am nañu fi ay cadet. Voilà, muy catégorie yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk ci salle bi waaw.
Ba nga dalee entraîné club ba léegi, est-ce que am nga ay ceinture noire ak ñaata ceinture noire nga am fii si salle bi?
Waaw, bon, salle bi am na ay ceinture noire, macha Allah. Boo xoolee Team Diao actuellement ni may waxee ak yow nii, formé nañu 29 ceinture noire yoo xamante ne ni tey ñu ngi génnee ci salle bi Team Diao, 29 ceinture noire yoo xamante ne nii fii la ñu génnee ci salle bi.
D'accord, mu nga ñëwaatal tuuti si palmarès su club bi Team Diao.
Waaw, palmarès su club bi moom, boo ma ko laajee dinaa ci sawar a tontu lool, ndax boo xoolee depuis ñu créé club ba léegi, Yàlla mu ngi suturaal, ñu ngi participer ci compétition yi, que ça soit niveau national, niveau régional, di dem tam aussi ci sous région yi di fa def ay open. Voilà, donc résultat yi moom damay wax ne mën naa ne pour résumer rek ci gàttal, maanaam ñaari trophée rek lañ dugalagul fii ci Kër Massar, muy championnat du monde ak championnat d'Afrique. Mais lépp loo xamante ne ni lu xeetu compétition la ci niveau national, donc trophée boobu dugg na fii nii, muy championnat Sénégal, coupe ambassadeur, di championnat régional de Dakar ak open national yi nga xam ne mooy am ci sous région yi, bu mel ni open Thiès, open Sokone, yaakaar naa mooy open yi gën a mag ci Sénégal. Donc yooyu yëpp boo xoolee Team Diao participé na ci, te itam aussi def na ci résultat bu am solo, macha Allah, waaw.
Est-ce que tey Team Diao mën nañ fi gis ñi nga xamante ne am ñu ngi bokk ci équipe nationale taekwondo bu Sénégal?
Waaw, effectivement Team Diao Kër Massar am na ay membres équipe nationale ci senior ak junior ak cadet. Waaw, am nañu ko quoi, waaw.
Est-ce que aussi am nga ñi nga xam ne sélectionné na leen pour ay championnat d'Afrique yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw fii yi am 5 au 6 juin bu Sénégal?
Waaw, Yàlla suturaal nañu nag ba ñun ak équipe bi nga xam ne ñoom ñoo nekk Team Diao Kër Massar, donc ñu ngi doon liggéey liggéey bu am solo ak xale yi ba nga xamante ne nii suñu objectif moo doon maanaam bépp compétition boo xam ne nii taekwondo mu koy organiser, Yàlla def dinañ ci dégg Team Diao. Yàlla suturaal nañu ba am nañu ñaari membre yoo xamante ne nii ñu ngi ñuy représenté ci championnat d'Afrique yi nga xam ne nii moom la ñuy waajal fii ci Sénégal, di ko defee fee ci Dakar Arena, muy le 6 ak le 5. Voilà, donc am nañ ci ñaari membre, muy Malick Niang ak El Hadj Ahmadou Balla Dior. Malick Niang di plus de quatre. Donc ni may waxee ak yow nii, fan yii yëpp ñu ngi woon ci regroupement yi di liggéey liggéey bu am solo ak waa fédération ak direction technique ak seeni coach. Vraiment gis nañ ne wax dëgg Yàlla am nañ yaakaar bu baax a baax a baax a baax ci équipe bi nga xamante ne nii fédération bi dégagé na ko, maanaam préparé na ko pour championnat d'Afrique yi. Yàlla def na nag Team Diao am na ci ñaari membre quoi, waaw.
Ñu leen di féliciter si loolu noonu. Mën nga ñu wax aussi Team Diao naka lay fonctionner, fa lay jëlee ay moyens de regroupement ak moyens de compétition?
Waaw, Team Diao Kër Massar moom mu ngi dund ci contexte boo xamante ne nii contexte bu difficile la, wax dëgg Yàlla, ndax ñun booy xool Kër Massar, booy wax taekwondo fii ci Sénégal, Team Diao Kër Massar mooy fi première équipe, mooy fi premier club bu ñu fi njëkk a installé. Tey mënoo wax taekwondo Kër Massar te tuddoo Team Diao Kër Massar, ndax résultat yi yu am solo lañ fiy def, macha Allah. Te lépp nag dañ koy def rek uniquement ndax ay doomu Kër Massar lañ, nekk ay jeunes di yëngu ci sport, Yàlla natoo ñu ko muy taekwondo, donc ñu ciy liggéey liggéey bu am solo. Conditions yi nag moom, wax dëgg Yàlla, métti na trop, métti na trop, ndax boo xoolee comme ni ma la ko waxee, xale yi nekk sama ginnaaw déjà ñoom ñii membre équipe nationale junior lañ, ñii cadette. Donc bu ñëwee ci senior yi, ñoom seen condition dafa xaw a métti, parce que bu ñu jógee ko fii di dem entraînement, ñun ñooy volonté wu génnee suñu paas jox leen. Mu nekk loo xamante lu métti la, club bi yenu na ko, muy lu diis, mais nag ñu ngi ciy góorgóorlu, Yàlla mu ngi ciy suturaal bu baax a baax a baax. C'est vrai que kenn mënul mote lépp, mais nag wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax ba nga xamante ne nii résultats yi ñu bëgg ñu ngi ñu koy andil, ñu ngi ñu koy andil par rapport ak ñun ñu ngi leen di jàppalee suñu kéemtalaay kàttan.
Mën nga ñu wax aussi si moyens yi, yan moyens la salle bi di fonctionner?
Waaw, moyens yi salle bi di fonctionner moom, bon, fii boo xoolee ci wàllu li nga xamante moom la taekwondo di soxla, muy lu demee ni ay cible, ay plastron, ay casque, ay pitaine, ay protège tibia, ay protège avant-bras, ay sac de frappe, yooyu yëpp ak tapis. Li nga xamante ne moo gën a am solo muy tapis, donc soxla woon nañ ko vraiment. Mu nekk ay jumtukaay yoo xamante ne nii yaakaar naa ne buñ ko amoon, waxuma la champion d'Afrique, mais gëm naa ne Team Diao Kër Massar mën na génne ay champion olympique ak ay champion du monde ak ay champion du monde, que ça soit ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Mais nag malgré moyens yooyu amul, mais ñu ngi jéem suñu kéemtalaay kàttan. Boo xoolee salle bi ni mu mel nii, noonu lañ di entraîner ci karo yi, mais terewul ñu ngi def résultat bu am solo boo xamante ne xëy na peut-être yeggagul ci autorités yi, wala boog am na autorités yi ko xam ne nii jot nañu koo yëg. Mais nag suñu dimbale woon ci côté boobu noonu, muy côté matériel, côté tapis ak ay plastron ak ay casque, bu ko defee xale yi dinañ gën a mën a concentré bu baax a baax a baax baax ci seen liggéey, te dina leen ko gën a yombal tam aussi.
Waaw, daanaka évoqué nga li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom ngeen dund. Ginnaaw yooyu noonu, côté matériel ak côté peut-être déplacement, yeneen jafe-jafe nga xam yi nga xamante ne Team Diao mu ngi dund fii si commune.
Waa, jafe-jafe yi nga xam ne gën na fës fii ci Team Diao mooy que boo xoolee ñun fii dañ nekk ci club boo xamante ne nii ak zone boo xam ne c'est vrai que doole yi am doole motewu ko, mais bu ñuy compétir yi da ngay gis ne dañuy am ay difficultés yu méttee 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 métti ci côté déplacement bi, parce que xale yi dañuy entraîner guddeeg bëccëg, parce que ñoom taekwondo la ñu opté ak jàng. Boo gisee fii nii ñun xale yi fi nekk yëpp dañuy jàng, macha Allah, te Yàlla mu ñuy suturaal ba nga xamante ne ni comme li ñuy wax rek, sport ak étude la ñuy wax. Donc ñun ñu ngi góorgóorlu ba nga xamante ne xale yi ñu ngi jàng. C'est vrai que ñu ngi def résultat seen école yi. Xam naa ne incha Allah boo ci yeggee xale yi dinañ la wax ñoom fan la ñu toll seen niveau étude. Léegi nag ci côté déplacement bi dañuy am problème, parce que tey bu ñu compétir yi biir Dakar fii rek dañuy am problème, parce que boo xoolee tey nga war a yóbbu, nga war a engager plus de 20 combattants. Donc ñooñu tey combattants yi nga xam ne yaa ngi leen di engagé, donc ay xale lañ, ñoom lenn kese la ñuy gis, c'est-à-dire dañuy entraîner, compétition jot, ñoom obligatoirement dañu war a engager pour compétir, parce que loolu la ñu opté. Mais da nga siy gis ñoo xam ne du ñu am engagement, du ñu am passe, mais dañuy ñëw te mu leer la ne yow ñii bu ñu demee mën nañ la andi résultat. Kon yow en tant que responsable doo leen mën a seetaan. Donc il fallait nga sacrifier wu, génnee sa xaalis defal leen, maanaam engagé leen.
Paasal leen ñu dem compétir yi, andil la médaille. Donc médaille boobu pour salle bi la, mais non seulement tam aussi pour salle bi, mais pour Kër Massar la, parce que ñun bu ñu génnee Kër Massar la ñuy représenté, parce que ñun ay doomu Kër Massar lañ, nekk ay jeunes, nekk ndaw di liggéey ci sport bi, di ci liggéey nag lu am solo. Donc jafe-jafe yooyu moom la ñuy gën a jànkuwanteel fii nii. Bu ñu waree génn dem compétition nationale yi, muy Thiès wala Sokone wala ay Mbacké wala feneen ak feneen ci sous région bi, ba Kolda dañ fay dem ay open. Donc da ngay gis ne combattants yi dañuy am problème transport, dañuy am tam aussi problème mu lekk, parce que tam aussi dañuy taxale rek. Waaw, conditions yi daal vraiment nekk na conditions yoo xam ne yu méttee métti métti la ñu koy dund fii ci salle bi. Mais nag wax dëgg fa Yàlla, mosuñu taxaw ci kanamu benn autorité di ko jooy suñu problème.
Waaw, foofu laa bëgg a ñëw sax. Xanaa yéen ni nga nekkee salle tey di représenter Kër Massar si biir région yi, di représenter Kër Massar au niveau international si sous région yi, comme ni nga ko expliqué, xanaa nag am ngeen tuuti ndimbalu autorité yi wala mos ngeen rencontré autorité pour jooytu ko yi nga xamante moom ngeen dund fii si Kër Massar?
Bon, loolu moom dama ci sawar a tontu bu baax a baax a baax, ndax yaakaar naa Team Diao Kër Massar, man ma fàttale ko bi ma ko commencé gérer ba tey, dërëmu autorité mosul jóge ko ci benn autorité ñëw ci man. Loolu dama koy wax pour ñëpp dégg ko, que ça soit ñi nga xam ne ñoom la fi Yàlla teg. Te pourtant sport, yaakaar naa ne buñ ko waxee, ñuy nekk ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk dëkk bi, donc am na benn subvention boo xam ne bu ñëwee sport yëpp ci am part, mais ñun mosuñu si gis suñu bopp. Donc amul tam aussi benn ndimbal bu mosu jógee ko ci benn autorité fii ci Kër Massar ñëw ne am maa ko jàppale club bi. Lu dul man maay génnee sama moyen ak maître Seck ak maître Papis, ñoom ñi nga xam ne ñun ñoo bokk nekk ci club bi. Donc jàppalante suñu biir ba xale yi mën a dem compétir, andi ñu résultat. Mais amul benn autorité bu mos a taxaw génne dërëm pour jàppale ñu ko, wax dëgg fa Yàlla. Depuis salle bi formé wu ba tey, ni ma waxee ak yow nii, en 2000 ba salle bi amee affiliation ba léegi.
Xanaa aussi mos nga jóge compétition ak ay médailles, mos nga ko présenté benn autorité au moins?
Si, man mos na nekk, mos na am daaw su ma juumul, non daaw jéeg, parce que daaw bon Covid bi moo tax, contexte Covid bi, di ci masawu tam aussi ñëpp, parce que ñëpp la laal. Vraiment laal na sport bi, laal na ñëpp daal, wax dëgg Yàlla. Donc di ñaan Yàlla, Yàlla jëlee ko feek jàmm ba ñu mun a delluwaat suñuy activité, parce que pénaliser nañu trop, wax dëgg Yàlla. Mais nag ci côté boobu noonu jóge nañu compétition, man ma ànd ak samay combattant ak sama responsable, maanaam secrétaire général, dem ba ci ki nga xam ne moom la Yàlla dénk Kër Massar, muy le maire. Ñu ngi koy ziare waale bu baax moom tamit. Mais biñ demee wan ko trophée yi, def nañu carrément vraiment kontaan naa ci lii nii, malgré que Kër Massar ngeen représenté. Mais nag bon, waxtaan nañ ak moom, wax ko li nga xam ne moom moo ñu metti, wax ko tam aussi li nga xam ne moom la ñu dund. Bon, biñ fa jógee ko booba léegi tam aussi gisaatuñu benn retour boo xamante ni jóge ko na ci moom ñëw ci ñu. Mais dem nañu ba bureau, parce que tam aussi il faut que tam aussi ñu wax dëgg te Yàlla tax. Am na koo xamante ne ni ñu koy wax Ahmed Ka, vraiment mu ngi ci mairie bi, wax dëgg Yàlla moom amuñu fayam, ndax boo xoolee yaatal nañu trop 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 ci centre bi. C'est vrai que Kër Massar yëpp a ko bokk, mais yaatal nañu fi trop. Te à chaque fois bu ñu jógee ko pour gis maire dina yomb ci ñun, parce que moom mooy intermédiaire bi, moom mooy dox si suñu diggante ak maire ba ñu gis maire. Mais bu ñu waxtaanee wax ak moom ba pare, donc su boobaa day nekk loo xamante ne aussi comme noonu rek lañ koy jàppee, parce que la fois passée bi ñu fa mujjee dem, médailles yi ñu am yëpp ci année boobu noonu dañ ko jël yóbbu ko, ma tegal ko ci kaw taabalam, ne ko trophée yi la ñu gagné, mais ci turu Kër Massar lañ ko gagné, parce que Kër Massar lañ doon représenté. Moom si boppam en personne wax na ma, nee na ma sport bi nga xam ne moo fi nekk muy football mosul ma andil trophée yu mel nii. Kon yéen bu fekkente ne yéen a ngi yëngu ci gox bi, nekk di def taekwondo en tant que doomu Kër Massar, andil ma trophée yi. Kon instant bi nii yoon la pour ñu dugal suñu loxo en tant que maire, en tant que mairie, en tant que kilifa.
Mais booba léegi, wax dëgg Yàlla, gisuñu ko, dégguñu ko ci dara quoi, wax dëgg Yàlla. Mais teewul tam aussi ñun fi ñu tegoon suñ tànk, ñu ngi fa teg suñ tànk ba tey, arrière ñu dellu ñu ginnaaw. Waaw, boo xoolee effectif bi nga xam ne ñoom ñoo nekk équipe nationale, bokk ci Team Diao Kër Massar, donc mën nañ ci citer ay tour, muy capitaine Malick Niang, di El Hadji Ahmadou Balla Dior, Maymouna Diassé, Soxna Fatou Gueye, Seynabou Thioub, Khoudia Ndiaye ak Yaay Aminata Gueye. Donc ñooñu la ñu am ci membre équipe nationale. Donc Malick Niang ak El Hadji Ahmadou Balla Dior, ñoom ñoo nekk senior yi. Donc ci côté junior yi, am nañ fa Maymouna Diassé, moom mooy capitaine u équipe nationale junior si jigéen ñi. Am nañu fa tam aussi Khoudia Ndiaye, am nañu fa tam aussi Soxna Fatou Gueye. Donc boo ñëwee ci côté cadet yi, am nañu fa tam aussi Seynabou Thioub ak Yaay Aminata Gueye. Donc Seynabou Thioub, ñoom ñoo nekk nii sama ginnaaw taxaw, ñoom ñooy ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk équipe nationale, nekk fa tam aussi ci turu Team Diao Kër Massar. Ok, waaw, bon, sama kàddu gu mujj mooy di remercier waa Kër Massar Info surtout. Voilà, donc yéen moom vraiment amuñu seen fay quoi. Di wax ne rek lii moom pour la première fois ñu am ko fii ci Team Diao Kër Massar. Donc di wax ne rek waa Kër Massar, yéen ñëpp ngeen jàppale télé bi, ngeen abonné ci chaîne bi. Donc mu ngi ci YouTube bi, ngeen abonné di partager. Voilà, donc bu ko defee ngeen xam ne seen yëf la. Di ñuy jiital tam aussi ci nuyoo bi suñu kilifa muy maître Chérif Diao, moom mi nga xam ne lépp lu ñu mën moom la. Di sant tam aussi maanaam staff technique bi yëpp, li ko dalee ci maître Seck, maître Papis. Di remercier tam aussi parents d'élèves yi, parce que tam aussi sa doom nga ekkati ko jox ko nit, dénk ko nit, dafa am solo. Waaw, donc parents d'élèves yi tam aussi ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ne ñu gën a jàppale xale yi. Xale yi tam aussi ñu gën a góorgóorlu, ndax sport ak étude la ñu wax, sport ak étude la ñu wax. Donc xale yi vraiment ñu ngi góorgóorlu ci seen jàng bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Donc am na fi ay xale yoo xamante ne nii ñii ñu ngi def ay troisième, ay xale yu ndaw, ñii di def CM2. Donc am na si ñoo xam ne am nañu seen BFEM. Vraiment salle bi daal ñu ngi veillé bu baax tam aussi ci jàngu xale yi surtout. Voilà, di remercier ñëpp, wax dëgg Yàlla, di jaajëfal ñëpp, di ñaan tam aussi Korité bi ñu jógee ko, yàlla nañu Yàlla dolli xéewal, Yàlla may ñu tam aussi ay champion d'Afrique, Yàlla tam aussi may ndam Sénégal, surtout ñu génn meilleure équipe. Voilà, di remercier tam aussi waa fédération, président Balla Dieye ak waa direction technique bi surtout. Di remercier tam aussi coach yi surtout, ndax dem nañ la fois passée stade di def visite dimanche bële passé si élèves yi, mais vraiment fekk nañ leen ci condition yoo xam ne wax dëgg Yàlla dal na suñu xel. Waaw, dal na suñu xel bu baax a baax a baax a baax. Am nañ yaakaar tam aussi que ne xale yi li ñu liggéey, incha Allah gëm nañ ne Yàlla dina leen may ndam. Di wax ne waa Sénégal yëpp nañ nekk ci ginnaaw xale yi, ñaanal leen Yàlla may leen ndam. Di remercier xale yi, ñoom Soxna Fatou Gueye, ñoom Khoudia, Maymouna Diassé, vraiment ak nouvelle génération bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw salle bi, muy ñoom Ablaye Sarr, ah ñoom Stéphane ak Amadou Gueye ak ñoom Ouzbek ak ñoom Massakan, ñoom Cheikh Sakho. Vraiment ñoom tam aussi ñu jar a bàyyi xel lañ. Voilà, donc ñu ngi jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp, di nuyu tam aussi sama cadet yi, Adama Soxna ak Mama Soxna, Fatima Soxna. Voilà, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.